Si yeneen mbir xool sama yéen dem ci seen bopp. Nu màgg ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met ndax bëggu leen bu baax. Su fekkee ne dinga tàkk xol yi di yëngu ten du ñu def seen xel ci kër waaye jàmm nit ku mel du yàgg.
Foog ma commencé di teg fitna comme ñëpp, ndax man sama jëmmi bopp dama nekk ci fitna. Li may dund xawma lan la. Lu ne maa ngi koy def, lu ne maa ngi koy jéem, jéem a dal, am ak ñëpp jàmm. Ku ma gis def la ni sama bopp, mais taxul ba léegi ñi teg ma fi ma war a teg. Waaye léegi foog ma raxas sama xol bi, dindi mbaax bi ci nekk yépp, soxor comme ñëpp man tamit. Comme que soxor mooy fay léegi, ay ca ñu dem. Dangay xool mère bi doomam gaañu temps yee paase rek. Boobu ba tey maa ngi ko may battement. Bañ na ba su ma ko wooyee sax du ma jël, su ma ko messager du ma faale. War ma jox sama xaalis tëdd si, mel ni man maa tax doomam dee.
Dimbali ma bu ma rey. Yow xam nga ne man du ma nit ku soxor, te def ma kenn lu bon, yéene ma kenn lu bon. Def ma kenn lu bon te yéene ma kenn lu bon. Bugguma woon wax ni dama kontaan ci li nga dee, déedéet. Xoola léegi sa yaay li ma waroon a jox sax xaalis bi may naa ko ci xol bu sedd guy, ta nga bañ maa rey, s'il te plaît.
Tonton Assane.
Ta nga bañ maa rey, dimbali ma rek te Yàlla tax.
Tonton Assane, jugal nga toog ci chaise bi. Monsieur Assane, yow xamuloo sama yaay, te man tamit duma fantôme.
Yow nga ni doo fantôme te xamuma sa yaay. Léegi yow wax ma fan nga jaaree, man damaa jéejee gis la sama wet. Ba pare nga jaar ci sama tur.
Man Aïcha laa tudd, te daam benn message bu ma la war a wax.
Message lu lan?
Monsieur Assane, yow yaa nit ñooñu nga xamante ni dañuy liggéey pour am yëg-yëg ci nit ñi, mais nit ñi duñ leen mës a jox seen bëggeel.
Billaay wax nga dëgg Aïcha, loolu moom sama jikko la. Waaye li ma jaaxal mooy li ma def lépp ay naqar rek la ma jural. Foo ma fekk maa ngi toog di xalaat nan laay def ba sama àdduna changé, waaye xawma.
Gis nga, dégg naa la sànq nga naan danga war a soxla ci nit ñi. Gis nga loolu bul ko musa def. Ni nga mel ni nanga ko continuer, te gis nga boo ko continuer di nga ci am récompense bu rëy.
Récompense bu rëy? Récompense boobu lu mu war a doon?
Di nga gis ku la bëgg, te gis nga mbëggeel boobu mbëggeel bu dëggu lay doon.
Dinaa gis ku ma bëgg te mbëggeel gu dëgg lay doon. Est-ce que xam nga ñaata jigéen ñoo ma rejeté ndax neenu man ak ñoom du niveau? Tey nga ñëw bëgg ma wax li. Aïcha, Aïcha, man lan moo nekk di ma dal nii?
Dama mel ni ku commencé dof jamono yi.
Xool sama yéen ci seen bopp du ma ba ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met da bëgg leen bu baax. Su fekkee ne di nga tàkk xool yi di yëngu te duñu def seen xeet ci kaw waaye jaam ni ku mel du yàq.
Ci àdduna man baaru nii laa nar a dundee ci naqar ba keroog may doon dara. Moonte de liggéey naa booy bëgg a dee, bañ rekk sama àdduna yàqu. Parensaay jooy jooy rekk laay bëgg. Léegi nag xoolal boroom kër gi, moom nee na dele la ma signeel pour ma génn këram. Fan laa war a dem rekk su ma jógee fii, ak nan laa war a def rekk ba lijjanti xaalisam fay ko. Li ma am ci xarit bari na, waaye amul kenn kenn rekk koo xamante ne war na maa mën a dimbali. Lenn daal laa xalaat, dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñépp ñoo ma yoreel ñu fay ma benn yoon. Waaye dara boo ko defee mook daraayam, ndax koo ci wax mun la amul xaalis bum la fayee.
Dinga gis ku la bëgg, te gis nga mbëggeel boobu, mbëggeel bu dëggu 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 lay doon, lay doon, lay doon, lay doon.
Léegi nan laay def? Xanaa de jàppeew ñu ma seen benn imbécile laa yaakaar.
Waa, ki kan la? Moom dafa mel ni ku jaaxle sax. Lu ci sama yoon tamit. Tey climat bi dafa neex sax. Yaakaar naa ni naa fi mën a bàyyeeku noppaliku bu baax.
Waaw, xale bi kan la? Si kii lan la war a def fii? Daam ko mu àndal wala sax moom rek moo fi ñëw? Si Est-ce que lii moo la fi indi sax? Góor ñi daal ñoo tëradi quoi. Fii rek laa gisee koo xamante ni dañ koo dàq këram ndax ñàkk a fay location. Tey mu toog fii di xool ay jigéen. Yow tal nga lii? Yow kii loo ko mënal su ngeen demoon ba nekk yéen ñaar?
Dafa mel ni kii man lay xool, waaye damay mel ni ku ko gisul. Góor sax mënul gis jigéen te du ko bàyyi xel. Damay laajte kay, lu tax àdduna bi demee noonu? Xaaral ma xool ba xam kii mi ngi may xool. Mais sérieusement, kon dama koy may buzz. Waa man sax lu may def fii? Amoon na lu gënoon a am fulla lu ma yëkkati woon. Wala sax est-ce que du man maa am problème? Bàyyil ki ngay xool, kii lijjantiw la sax.
Bàyyil sax ma ñëw concentré wu sama téléphone bi, mel ni kuy def lu am fulla nag. Ci Assane, lan moo la dal yow tamit? Lii yëpp ndax benn xale bu jigéen boo xamul, yaa ngi koy soo gis. Waaye nag xale bi dafa rafet, macha allah. Waa kii bu fekkoonte ne lii nelaw ci man moo ko nar a yee nag. Est-ce que sax du ngelaw li daf ñu fay sànni pour ñu daje fi? Est-ce que duma bàyyi sama gént gi man tamit? Ndax jigéen ñu léegi yii xaalis lañu bëgg seen biir xol. Te mbëggeel, c'est que c'est-à-dire yi gëmatuñ ko sax. Waaw, xool sa bopp rek saxay. Ñaata yoon rek la la fi jigéen ñi bañal, loo leen wax ñu bañ. Ndax lan? Amoo xaalis boo leen jox. Wuyu ma rek. Ay, billaay wax nga dëgg. Waaye nag xale bi rafet na ba ragal naa sax jëlee fa defet wala sax ma jëlee waat fa beneen xol bu yàqu.
Man jigéen laa, te li gën ci man mooy ma jóge fii. Te tànk kii moo ngi fii, duma mën a concentré wu, te loolu kat du lu gën ci man, ndaxte dama war a sàmm sama ngor. Waa man sax fu ma jëm? Kii nga xamante ni waxagul sax ak man, ma naan damay dem. Non, kii nag daa mel ni maa ngi koy commencé nopp. Ca Yàlla, waa kii sax Dama ko xamul ba xam am na jabar wala amul jabar. Waa moom sax fu mu toog nii lan la war a mën a xalaat ci man? Man sax bi may dugg ci fii dafa meloon ni ku jaaxle, waaye léegi boo ko xoolee dafa mel ni ku jaaxleetul. Est-ce que du man maa waral loolu? Instant bii moom lan la war a mën a xalaat ci man? D'accord, léegi damay compter ba 5 ci sama biir xol, ma xool ko. Su tegee telefonam ci wetam xool ma, ma xam ni dafa am jabar. Su fekkee defu ko nag, ma xam ni mariewul.
Lan rek la xale bu rafet yi war a mën a toog di xalaat ci man? Aka maa bëggoon nag mu toog di ma xalaat, wala sax mu dox ba ci man daldi ñëw ne ma nanga def Assane, est-ce que mën naa nekk sa xarit?
Salut Assane.
Waaw.
Bien. Ça va? Mën nga nekk sama xarit.
Bàyyil gént gi sama waa ji, li ngay xalaat mënul nekk sax. Lii dama yaakaar ni géntu góor gu jaaxle la rekk. Ñàkkul ni man mii, ñàkkul ni dama feebar de. Xam naa sax nan laa war a def léegi. Damay compter ba 5 ci sama biir xol, te ci biir compter bi nag suma xale bi xoolee ma xam ni kat kii mi ngi may bàyyi xel. Waaye balaa boobu xaar ma teg ndànk sama téléphone bi ba pare teen xool ci kaw asamaan si. Le temps may compter ci sama biir xol bay pare. Waa nu deme ni lan moo tax mu xool ma façon xool bi? Ah, kii de ni ma xoolee daa mel ni ku ma mere. Lii lan la?
Kii naroon naa woddal telefonam. Kon kay moom am na jabar. Pour.
Kaa moom tegul téléphone am. Waa man lu ma dal? Dafa mel ni de suñu ñeenti bët yi dafa daje. Mësuma xalaat ni lii dina ma mësa dal sama àdduna. Cey yaay, foo nekk? Sa doom ji de xamul sax lu ko dal. Waaye xaaral, kii bu fekkee célibataire la nag. Célibataire yi xam naa seen jikko. Bu fekkoon moom la, kon ñëw na ba léegi jël sama numéro.
Ça va, Hélène?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, et toi?
Est-ce que mën naa am sa numéro?
Ok, léegi xam naa bu baax kii du célibataire. Jot na nag léegi ma bàyyi sama xel bi may fowee.
Waaw, man sax lan moo ma wóor ni xale bi amul jëkkër walla amul ku muy génnal? Ndax su dee loolu, wax dëgg Yàlla, bëgguma def bàkkaar ci sama biir xol ci loo xamante ni moom moo ko tamit. Léegi nag li ma war a def, xam naa ni mooy arrêté li may def nii di fooye sama xol bi. Jug ndànk dem ba ci moom laaj ko moo gën. Déedéet sax, non non, musuma yàmbare ci kanamu jigéen. La moo tax mu bàyyi ba tey ma koy soog a doon? Xaaral sax ma ñëw jóg doxantu tuuti. Doxantu tuuti ndax ma yokk sama bopp courage sax balaa may dem ci côté bi mu toogee. Mënuma xool sax côté bi mu toogee. Kon man nan laay def ba xam ni moom mii mi ngi may xool? Baal ma jéem a toxantu rek comme ku am alal. Non, man sax dama am alal. Man de dama waaru tey. Yow xamoo sax nan ngay def ba lijjanti xaalis boo fayee location. Nga nekk fii naan dangay jaay garaaw di wane loo xamante ni doo ci lenn. Est-ce que mi ngi may xool sax? Man sax kan moo may xool? Est-ce que man neex naa xool jamono yi ñu toll?
Képp ku ma gis de dina yëg ni man naqar kese laay dundee fu mu toll nii.
Kii de dafa ndur sax kuy dem. Ay waay, bul dem. Toogal fii nga wéttali ma. Ca Yàlla, moom dafa taxaw sax. Man kii dama ko bëgg sax. Teg si dafa mignon. Ku am yitte ci nit la may ndurool. Waa man sax lu ma dal? Am cofeel ci nit te xamoo ko. Li tax ba fekk siw ma fii ma nekk mooy wone ni moom kilifa la. Dina ma doon neex ma daagu ba ci moom ne ko salut, wante nag jigéen la, moo tax duma ko mën. Te sax fan lañu bind ni jigéen warul dem ci góor wax ko lu mu yëg ci moom? Ay boo ko defee dinga weer sa bopp, ndax góor ñi dinañ ci profito dundu loola lu metti. Ah, d'accord. Kon moom da doon doxantu rekk. Bëggoon naa nag instant bi mu ñëw ba ci man. Waa moom sax ba yaakaaroon ni dama koy xool.
Mën ngaa toog de. Kii de bàyyiwu la xel sax, xoolul la, xamul ni sax yaa ngi fii. Bàyyil sa gént gii. Wax nga dëgg de. Baal ma dem toog fee ci sama banc bi. Xale bi dafa rafet.
Merci yeneen miir xool sama yéen dem ci seen bopp du ma ba ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met da bëgg leen bu baax. Su fekkee ne di nga tàkk xool yi di yëngu te duñu des seen xeet ci kaw waaye jaam ni ku mel du yàq. Yaa yu nu tollu suñu xool sa fay ci ak yu biir sunu bule ci jàmm lu dul tax waaye di nangu fàtte la ñu bin suñu bopp du wéy. Yow yaa yu nu tollu suñu xool sa fay ci aju biir sunu bul ci jàmm lu dul tax waaye di nangu fàtte la ñuy bin sunu bopp du wéy. Yaa bés bés ndax yéen yi di del nu koy teg ci kaw dugante bi li ñu fanaan te lus lu jàmm suñu xol dag na xam ci sa yoon.
Ci kaw wuute di mën a seet, xol yi ree di jàng ci tul fexeel ak yéen sunu bindu jaxla tule ba noppi di nga jàpp seen xol. Yaa yu nu tool sunu xol dina lekk, fexeel na si yow ngi xam neex na. Suur boobu bopp di gis ci ñaari xol yu mel fàtte la defar sunu jàmm dafay mujjee.
Yow ndaxte merci yeneen bi xool sama yéen ci seen bopp. Nu màgg ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met ndax bëggu leen bu baax. Su fekkee ne dinga tàkk xol yi di yëngu teen du ñu def seen xeeti kër waaye jàmm nit ku mel du yàgg. Yàgg ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis sunu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yàgg ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis sunu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yaa bees bees ndax ceene yi di del nu koy tax ci kaw dugante bi li ñu fanaante lus lu jàmm suñuy xol dëpp na kam ci sa yoon. Ci kaw wute di mën a set xol yi ree di jàng ci doole fees ak yéen sunu bindu jaxlaf doole ba noppi di nga jàpp sin xol. Yaa ci lu toll suñuy xol dina lekk fexeel na si ñoom ngi xam nees na sunu bopp di gis si ñaari xol yu mel fàtte la defar sunu jam dafay mujjee.
Man de dama ñëwoon fii xalaat nan laay def ba génn ci dund bi ma nekkee, waaye dama ñëw fekk fi leneen loo xamante ni moom ëpp doole. Lan laa nar a wax sama njaatige bi léegi? Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dimbali sama waa ji ndax mu gëm ni man mii kat nit ku baax laa. Di liggéey nag nu mu gën a mettee ngir rekk defar sama àdduna. Xanaa kay dafa fekk ni sama patron moo ma fayul ba léegi. Ak tamit ñi nga xamante ni joxoon naa leen sama marchandise, kenn fayu ma si ba léegi. Kan moo ko war a woo heure bi? Mën na am jëkkëram la. Déedéet. Yaakaar naa ni ay waajuram ñoo koy woo. Man dama war a dem sax jëli numéroom balaa muy dem. Déedéet.
Ma toog gën a concentré wu xalaat ci sama dund gi. Te xam ni géej gi bari na jën trop. Lool de lañuy wax saa su ne, waaye de li may yëg ci xale bi mësuma koo yëg ci benn jigéen.
Maa ngi nii di wara dem. Doon na ma neex loolu mu ñëw ba ci man laaj ma sama numéro. Te kon sax doon naa ko ko doon jox, ndaxte kat yëg-yëg bi mësuma dal ci góor. Wala sax est-ce que duma dem ci moom jël numéroom? Kon nan la koy gisee su fekkee boroom soxna la? Sama cliente bi léegi nii la ma woo, mais léegi naka laa fi bàyyee kii dem? Waa su fekkee dootuma ko gisati nag? Te il faut que ma dem. Maa ngi jéggalu de xale bu góor bi. Xam naa bu ñu Yàlla wonele waatee beneen yoon baax na. Xalaat naa ni su ma jógee doxantu tuuti ma xool ba xam dina ñëw ci man. Nom naa ko de.
Oh non, ma ngi waaj a dem. Lan laa war a def léegi? Moom dafa mel ni ku jaaxle sax. Est-ce que du dama dem war a dem laaj ko sax lan moo xew? Déedéet. Yaakaar naa ni dama war a jox cër sama bopp ba pare. Wala sax ma def rekk mel ni ku mar, dem sax laaj ko ba xam mën na ma may ndox ma naan. Déedéet, ba tey baaxul. Bàyyi rekk ma toog nii Di ko xool.
Lan moo tax seetluwuma? Wala est-ce que sax nekkul di ma xool? Xaaral ma wan ko ginnaaw def samay fem. Bu fekkee nag suñu ñeenti bët yi dajewul, su boobaa nag dinaa jël sama saak dem sama yoon. Teema gaawantu sax ci li may def. Daa mel ni xale bu góor bii am na lu muy yëg ci man, waaye bàyyi ma dem rekk balaa dara di fi xew.
Dafa mel ni sax xale bu jigéen bi dafa am lu muy yëg ci man. Mën naa ko yëg man mi sax. Te lan moo tax mu jóg taxaw nii? Yaakaar naa ni nekkul di foo foo bi may foo man mii. Xaaral tuuti ma xool ndax dina ma xoolaat, ma def ko siiñ.
Maa ngi am cofeel ci nit bu ma xamul, te loolu mënul nekk. Xaaral ma dem kat, ndax kii ma gis du ñëw. Lu ma gis ni daf may tàllal loxo. Damay mel ni ku ko gisul.
Pourtant gis na ma de, ma tàllal ko sama loxo di ko def signe, mais lijjantiw ma sax moom tamit. Waxoon naa ko, maa ngi gërëm Yàlla bu baax ba ma demulee ci moom rekk, ndax xam naa ni ay saaga laa fa naroon jëlee.
Kon xaaral ma bàyyi sama carte de visite ci banc bi te jàpp ci Yàlla dem nag.
Am na lu wadd de.
Ay na ko gis waay, ndax mu woo ma. Déedéet, su ma ko bàyyi mu wadd, mën na ko bañ a gis. Naa fexe rekk mu wadd ndax mu gis ko.
Oh, madame, Si yow la waddee daa mel ni de.
Oh.
Maa ngi jégalu de.
Merci. C'est vraiment gentil de ta part.
Ok, merci.
Lu def fii sax yow kese?
Dëkk bi metti ci man rek. Ma toog fii xam nga di xalaat.
Hélène laa tudd. Et toi, noo tudd?
Maa ngi jégalu ah. Xasan laa tudd.
D'accord. Maintenant, tu peux garder cette carte. Après, mën nga ma si woo. Comme ça, ñu gën a waxtaan. Maa ngi dem ba beneen yoon. Dama yàkkamti. Mais j'espère que tu vas m'appeler.
T'inquiète pas. Dinaa la woo, dégg nga.
Yow ngatte merci yeneen biir xool sama yéen dem ci seen bopp. Nu màgg ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met ndax bëggu leen bu baax. Ah, su fekkee ne dinga tàkk xol yi di yëngu teen du ñu def seen xel ci kër waaye jàmm nit ku mel du yàgg. Yaa ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis suñu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yaa ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis suñu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yaa bees bees ndax ceene yi di del nu koy tax ci kaw dugante bi li ñu fanaate lus lu du jàmm suñuy xol dëpp na kam ci sa yoon. Ah, ci kaw wute di mën a set xol yi ree di jàng ci doole fees sel ak yéen suñu bindu jaxlaf doole ba noppi di nga jàpp sin xol. Yaa ci lu toll suñuy xol dina lekk fexeel na si ñoom ngi xam nees na sunu bopp di gis si ñaari xol yu mel fàtte la defar sunu jam dafay mujjee. Yaa ci lu toll suñuy xol dina lekk fexeel na si ñoom ngi xam neex na sunu bopp di gis si ñaari xol
Yow yaay kan? Dama la nduru kuy foo wala dama lay posé sama question nga may ree. D'accord. Comme nanguwoo ma répondre, man dinaa la wax man maay kan. Man Hélène laa tudd te Assane mii dama ko bëgg te bientôt incha allah dañuy fêter suñu mariage. Yow kii moo la ëmbal sax wala? Man ma ñëw foofu dama laa xam.
Yow la kan? Daa am koy seet.
Waxoon nañ ma góor ñëpp a yam, waaye gëw ma ko woon. Ok.
Non, man nag, man damaa yaakaar damaa am problème. Man am na lu ma dal de. Wala xale bi rafet bi ma dajaloon ci jardin public bi rek. Kii la ma jox kartam, ma sàgganee ba carte bi réer. Yónnee ma fi xaalis. Mun ma fexe ba woo ko.
Waaw, man lu ma dal? Kii ba ma ko gisee ba léegi damay gént. Saa yu ma tëddee dama koy gént.
Man baadoo la naa nag. Non, du loolu sax, carte bi ci boppam moo ma réer. Carte bi laa xamatul fan laa ko denc. Wër naa ko fii yëpp. Sàggan mënul weesu lii. Wala sax est-ce que duma delluwaat ci jardin public ba?
Ok. Te moom depuis boobu ba léegi maa ngi koy xaar pour mu woo ma, mais gisuma appelam. Mais nag def naa erreur, waroon naa jël numéro am. Léegi xam nga nu ma war a def, demaat ci jardin bi, peut-être ma tase fa ak moom.
Kenn xamul, mën na am Yàlla def ñu dajawaat foofu rek. Non, loolu laay def, ndax dafa mel ni xale bu jigéen bi ma feeñu woon loolu la ma doon bëgg a wax.
Gis nga, dégg naa la sànq nga naan danga war a soxla si nit ñi. Gis nga loolu bul ko musa def. Ni nga mel ni nanga ko continuer, te gis nga boo ko continuer di nga ci am récompense bu rëy.
Récompense bu rëy? Récompense boobu lu mu war a doon?
Di nga gis ku la bëgg, te gis nga mbëggeel boobu, mbëggeel bu dëggu lay doon.
Newoon na ma dinaa gis ku ma bëgg. Xaar.
Ma jóg préparé.
Waaw, ma ñëw dem jardin ba doxantu foofu, mën na am ñu daje fa.
Yow ngati merci yeneen biir xool sama yéen dem ci seen bopp. Nu màgg ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met ndax bëggu leen bu baax. Ah, su fekkee ne dina tàkk xol yi di yëngu teen du ñu def seen xel ci kër waaye jàmm nit ku mel du yàgg. Yàgg ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis suñu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yàgg ci lu toll suñuy xol saa fay.
Allo Kiné, defal ndànk, defal ndànk.
Xoola, yow looy jooy nii? Non, nekkuma kër ga nag de, maa ngi ci jardin bi may faral di féexloo rek. Kan sa jëkkër? Non, nekkul ak man de. Waa d'accord, maa ngi foofu di la xaar, dégg nga? Amul benn problème, boo ñëwee ñu waxtaan. Ok, léegi-léegi da nga bàyyi sa jooy yi nag.
Ati merci yeneen mbir xool sama yéen ci seen bopp du ma ba ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met da bëgg leen bu baax. Su fekkee ne di nga tàkk xool yi di yëngu te duñu def seen xeet ci kaw waaye jaam ni ku mel du yàq. Uwaga yaa yu nu tollu suñu xool sa fay ci ak yu biir sunu bule ci jàmm lu dul tax waaye di nangu fàtte la ñuy bind sunuy bopp du wees yow yaa yu nu toll suñu xool sa.
Ki ne yow ban problème rek nga am ba war a tax nga ne fi di jooy jooy yu metti si téléphone bi? Wax la ak man s'il te plaît.
Sa xarit dem ba tey ñibbisiwul kër ga, te woo naa ko ba sonn nag mu ma fexe ba jot ko.
Waa peut-être fi mu nekk courant moo coupé wala mu fàtte yóbbu chargeur am téléphone fay, loolu yëpp mën naa ne.
Courant coupé, téléphone bi daf ko fay, te xam naa ni sax dafa bëgg takk keneen ak lu ma daj ndax moom yëpp mu bëgg sama noonu nañ ma reetaan. Moo wax lan moo ci jar reetaan? Nga foog ni yoon la nit yàq xolu moroomam.
Yéen xale jigéen, xam lan ngeen war a bàyyi? Su ngeen toogee benn instant boo xamante ni gisu leen seen jëkkër wala déggu leen ko rek, ngeen ni da leen a takkal wujj wala mi ngi doxaan feneen. Doo leen bàyyi seen arrière pensée boobu ngeen am.
Nga foog ni relation bu dëggu nii rek la war a mën a mel nii.
Xoolal, bul jaaxle. Gis nga Abdou bu naroon def loolu dina toog waxtaan ak yow, xool nan ngeen di def ba déggoo ci ay kàddu. Du tëb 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 rek def ko. Xam naa ni sa jëkkër la, yaa am ko gën a xam fuuf, mais sama copain tamit xam naa ko de. Yow jarul ngay jaaxle. Xam nga Abdou su doon def loolu dina la woo ngeen waxtaan si ba juboo ci ay kàddu. Dëgg la, sa jëkkër la, yaa am ko gën a xam de, mais sama copain tamit xam naa ko bu baax. Li ma lay ñaan mooy nga gën a dolli muñ. Sëy yombul.
Muñ ba kañ? Gis nga muñ dafa war a am fu mu war a mën a yem.
Mais muñal rek. Lan nga bëgg a def léegi yow?
Li may def ba ma takkee ba tey maa ngi muñ, man xaw ma leneen lu muñ, dama sës.
Sëy nag muñ la. Bul yaakaar ni sëy dafay neex saa su ne.
Xamoon naa ni sama gént naxuma. Kii dafa am jabar. Quelle déception.
Léegi daal relation bu sérieuse nii rek la war a mën a mel nii.
Léegi xam nga nu ñuy def, ma chérie?
Lenn rek laa la ñaan, nga jóg dem sa kër sangu ba set, tëdd noppalu. Abdou dina ñëw, yow defal ma lool rek, ndax instant yi dama am rendez-vous bu important bu ma tax a ñëw fii.
Yow ba rendez-vous ngay wax? Te nga bëgg a xamal que ni lu ma toog di la expliquer sànq ba tey yëpp amul benn importance pour yow.
Bul wax loolu, yow sama xarit nga, yaa ngi dégg, bul wax loolu, loolu taxul may wax, mais damaa xam ni kii waaj a ñëw nii mën na toll foo xamante ne danañ seen yaakaar ni sama jabar laa nekkal, ñu ngi soog a gisante tamit, loolu rek la.
D'accord, kon da nga fiancé wu nii, baax na. De toute façon maa ngi dem, mais nag s'il te plaît bul fàtte avertir sa xarit. Merci.
Waaw d'accord, maa ngi jaar kër ga après, dégg nga. Jigéen a bëri problème. Waaye man tamit ki may xaar ba léegi dama koo gisul sax. Est-ce que ñëwul ba dem? Boo demee gis na ma te gisuma ko de.
Yow ndaxte merci yeneen mbir xool sama yéen dem ci seen bopp. Nu màgg ci jàmm waaye nag ñu fanaan lu met ndax bëggu leen bu baax. Su fekkee ne dinga tàkk xol yi di yëngu ten du ñu def seen xel ci kër waaye jàmm nit ku mel du yàgg. Yaa ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis suñu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc. Yaa ci lu toll suñuy xol saa fay ci at yu bis suñu buule ci jàmm lu dul tax waaye dina mu fàtte la ñuy bind suñuy bopp du wecc.